Maa ngi lay fay sama rakk ji.
Nga daal di sañ sa def sa robe bu baax.
Waa gis nga de, jàppale sama doomu nday rek.
Ndeye Amy, lan ngay laaj tamit?
Laaju ma dara xale bu jigéen bi.
Ah, macha Allah, ana gars yi?
Gars yi gisuma kenn.
Dañoo war a ñëw de.
Ah woo jaaxal de.
Sa mag ji dafa jongo.
Gars yi léegi nee nañ léegi taxatuñu artistes yi quoi, dañ leen bàyyi noonu.
Lu tax loolu?
Ah xaw ma.
Parce que dañ naan artiste tamit la majeure partie duñ ay sëykat, loolu lay faral di dégg.
Waaw loolu nag ndeysaan ñi koy wax dañoo xamul rek, artistes yi fi dàq sëy. Artistes yi ñoo fi dàq sëy, mën nañoo sëy. Macha Allah, mais nag des fois ndeysaan dañ la koy wax sax, da ngay nekk ni mu naan la est-ce que man su ma la takkee di nga ma sëyal, parce que dégg naa artistes yi kii duñu sëy.
Xam nga milieu bi dafa xaw a doy waar tuuti.
Dëgg la.
Doo am temps répétition des fois tournage te n'importe heure bu la neex lañ lay daal di woo.
Dëgg la.
Foofu lañ ko teg.
Ah mais dara xam nga liggéey moom maanaam tournage leneen lépp liggéey la. Liggéey moom liggéey la rek, mënul weesu liggéey. En tout cas ñaar ñiy sëy rek ñoo mën a ku ci nekk mën a comprendre moroomam, xam ne lii métier la, nekkul lu ñuy fowee. Suñu métier art bi dañ ko fonk ñun. Ba tax na ni même bu nekkee dañoo am borom kër yi du tee dañ ko ciy boole sëy sëy bi, ndax sëy mooy dëgg. Lii nii après day passé day jeex, mais tamit gars yi nañu bañ a bàyyi dañuy adressé foofu ñu wax ñaa ñu duñu ay sëykat, dañuy sëy ba dee.
Mais exception xam nga dafa am.
Foo ne?
Ah, macha Allah, ndax artistes yi am na ñoo xamante ne nii ñoom ñu ci bari rek dañ naan suñu leen takkee appartement la ñuy ko jëlal parce que dafay difficile ñu nekk kër goro, parce que comme yi nga ko waxee léegi léegi milieu bi dafa xaw a doy waar. Ñu bàyyi appartement yi tamit.
Waaw dëgg la. Pourtant nag artistes yaa ngi sëy ci biir famille yi.
Ci di toggul yàq.
Ah benn exemple leen Soumboulou, ana Soumboulou ma ngay sëy. Te ba mu toogee ba tey macha Allah jugul, sama rakk jooju sama xarit boobu ak keneen ak keneen. Bëri na ci artistes yi nga xam ne tey bañ toogee ba tey juguñu. Xam nga ñan ngeen di bàyyi tiktokeur yi, xam nga tiktokeur la ñuy wax, tiktokeur wala tiktokeur tiktokeur tiktokeurs yi, tiktokeurs ñooñu tiktokeurs yooyu noonu, ñooñu ñoo dul sëykat, ñooñu amul artistes yi ñooy sëykat.
Bëgg ñu takk ci TikTok yi. Am na mais am na TikTok xam na ay sëykat lañ. Foo teg mais tiktokers yi ak actrices yi ay benn la.
Bokkuñu de.
Quelle est la différence?
Non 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 non, ñaata at yaa ngi may seen, yaa ngi seen arko ñuy répété li ñuy tourné, dañ koy répété di répété chaque jour, di dem di jàng information.
Moo ko différence bi Ndeye Amy.
TikTok lan la ñuy def, solo sañse toog di TikTok, ñooñu ñoo du sëykat.
Da ngaa contre tiktokers yi.
Ma leen contre ma leen de.
Artiste TikTok nag.
Artistes yi bokkul, artistes yi dañuy dugg noonu rek di bëggalaate.
Yow yaa ngi TikTok waa yow.
Tamit nag sama xarit.
Artistes yi dañ koy dugg noonu rek di kii di bëggalaate di ruube.
Mais yow yaa ngi TikTok.
Man xam nga su kii sama TikTok moom yaa ma gën a xam. Yar mu neen donc laa defagul ci TikTok bi.
Ah, mais yaa ngi TikTok, yaa ngi def la ci TikTok, bàyyi TikTok yi.
Waa léegi boo buggee nga ne TikTok da ko contre.
Ah dama contre, duma contre, non contre ma TikTok, mais dama koy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo dul sëy. Ñun moom ay sëykat lañu.
D'accord.
Te dañuy sëy ci kër famille di fóot xolal, di toggal goro, di fóotal njëkkee, di fóotal goro, di togg di yàq ci bool di ay moo xoolal guddi gi neex foo ne.
Ndeye Amy, ñu gis la nga sañ sa ñëw ci xewu Amina sa xarit sa doom nday ngeen bokk ak sa relation ak moom.
Ah yoo kooku maanaam dañ ne géej ne suukar, kooku damaa sëy ci moom mu sëy ci man, dañoo ànd 20 ans dara ñaawul. Mu nekk koo xamante ne li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg yaayam. Bëgg ma ko jikkoom de, dama ko jàpp ngir yaayam, fonk ko ngir yaayam. Ku bëgg yaayam laay waxal nii, ku bëgg lu baax, koo xamante ni mënoo wax dara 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 taxul nday am sama yaay. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Mu nekk kenn ci man nag, aw ma xarit, man mooy sama xarit. Ñu xeex ñu xuloo mooy sama xarit, ñu ànd ñàkk ànd mooy sama xarit. Ku baax ku gën. Bi may wax ak yéen ni foire Kaolack laa jógee, jël oto ñëw directement. Tey ji yaakaar naa ne bu du woon foire Kaolack biñ ma jël toute la jour balaa xew bi def 10 jours maa ngi fi. Yéen ñii ma tiimale seen caméra yi xam ngeen li may wax bu baax. Sama rakk ji taxaw yàgg na maa gis chaque jour ñooy fanaanandoo, ñooy tëddandoo, ñooy lekkandoo, ñooy doxandandoo, ñooy reerandoo. Xam nga lu ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla fal cat. Ndax ndeysaan des fois sa yaay ñaanal ba rongoñum tuuru, loolu du hasard. Te yaa di koy ñaanal chaque jour nag ndeysaan muy jooy sama kanam. Kon li mu am jomb ko, te du sens méritam la, barke Sëriñ Tuubaa.
Ñu doon conseil loo koy digal?
Li ma koy digal xanaa na gumba taxluur, ndax sëy boo ci nekkee da ngay gumba taxluur, bañ a déglu kenn, bañ a déglu bu doon man la, ndax bu doon man la kooku du ko def. Jéeg buy sëy da ngay xaritoog sa jëkkër, xaritoog sa goro, bañ a déglu kenn. Ba pare li may gën a contre jigéen ñi mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy di déglu vocal. Sëy yu bëri ñu tas ay vocal la ko yàq. Sa jëkkër tëdd empreinte nga fexe yëkkati baaraamam teg ci mu tijjee. Ah waaw, am na ci sax,
Est-ce que loolu du manque de confiance yéen ak ñu leen di ñëw pour di leen takk?
Waaw, manque de communication yéen.
mais manque de confiance. Non, bàyyi leen yéen artistes yi, waaye yéen médias yi nag.
Yaa ngi nii.
Ah, ci nga bokk waaye day
Ay waay, yéen médias yi nag foo leen ne? Yéen médias yi, journalistes yi, yéen ku leen gën a garaaw dafa am. Ñun artistes yi lu leer la ñuy dugg, ndax xam nga lan la, image dafa garaaw.
Tey jii su ma duggoon ci kër gi, Yàlla na ma Yàlla baal ci tur bi, ñu bind ca maanaam da ngay dem di féexlu, ñu ne Selbé dugg na fa, lii la def, lii la def. Moo tax lu ci bëri ñun dañuy moytu, lu ci bëri dañuy moytu. Artiste moo gën a ragal ci loo gis. Yéen ñu leen nga ragal, yéen a gën a am fit, am ngeen fit, ñeme ngeen.
Année bi ñu génn nii, bari na artistes yoo xamante ne ci lañ leen marié, mais bari na ci artistes yoo xam ne tamit ci lañ divorcé.
Konteel artiste yi kii divorce, konteel boo may fit, doo ne boo ne ñaar, doo ne ñett.
Mais foofu ak yow ne la, est-ce que loolu du way wi Thione Seck woyoon ne siiw du jàmmi borom?
ñi ci sëy ñoo Waaw, siiw du jàmmi borom, ndax non, dañ koy nangu, dañuy nangu ne siiw du jàmmi borom, mais nag ñu xamal ne la ñun maanaam liñ naan comme ni ma wax léegi rek, tey bu soo duggoon fii tey jii mën nga faa dugg yow, no problème, mën nga dugg ñu ne Selbé dugg na fa, lii la def ak lii ak lii ak lii. Tey sa sëy bu yëngatoo tuuti, sa bopp de métti, nga tëdd, sa jëkkër jël la yóbbu la hôpital, bàyyi la sa kër yaay 2 fan, ñu ne dafa tas. Da ngay feebar, sa jëkkër yóbbu la seen kër, nga toog fa 2 fan, ñu bind ne dafa tas, jëkkër yóbbu na ko. Yéen a koy bind, yéen seytaane yi, ay seytaane ngeen.
Maanaam ba tey way bi day wuy si ne siiw du jaami borom.
Waaw.
Parce que yow yaa bëgg siiw, yow yaa bëgg Kon attends-toi à tey ñu wax lu bëri ci yow lu négatif.
Waaw.
Waaw.
En tout cas daal, li ma leen mën a xamal mooy, li ma leen bëgg a xamal mooy ñun artistes yi ay sëykat lañu, te bu ñu jàppale kii ñu sëy, te ñu bàyyi suñu vie ñuy wili pande ak di ñu sosal. Li may wax nag mooy sama xarit bii ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi ko ci sëyam, mu sokkoolu jëkkëru asamaan ak suuf, Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel balaa déw ñu ngénte fi ay seex. Lii laa wax, waxuma leneen.
Maa ngi sax.